Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi, ginnaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dajawaat ak yéen fii ci barab bu tedd bi di ñëw ci sunu ñeenteelu jataay bi nga xam ne daairatu Quratil Ayni lil waqfil muridi fi masjidi Cheikh Souhaïbou Mbacké ñoo koy amal ci weeru mag wu tedd wi di weeru safar, ngir gunge ko ci lépp loo xam ne nag dafa aju ci wàllu xam-xam, nafaraat ko te dundaat ko. Ñu leen di ndokkeel bu baax, di ndokkeel mbokk yi nga xam ne it ñoom la Yàlla def ñu di ko taxawee, leen ñaanal subhaanahu wa taala mu dëgëral leen te jubal seeni jéego. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñuy am mbégte bu baax di dalal mbokk mu baax fii ci jataay bi tey. Mbokk moomu di Cheikh Alxaaji Fadilu Lo, di doom ci Sëriñ Muhammad Lo, Sëriñ Muhammad Lo di doom ci Sëriñ Muxtaar Binta Lo. Kon moom la ñuy àndal ci jataay bii bu ko Yàlla dogalee. Ngir xamle ko moom ci lu gàtt rek, mënees naa wax ne mi ngi jànge Alquran ci kër boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Sëriñ Mbay Ja ca Tawfeex. Fa la jànge Alquran ba àggale Alquranam foofa. Ginnaaw ba it mu jàng lu aju ci wàllu mabaadi ulum, ci xam-xam yi ñuy tàmbalee ci wàllu xam-xamu diine, mu jànge ko ci baayam bu ndaw bu ñuy wax sax Sëriñ Mahmoudan Lo ak mbokkam mu ñuy wax Sëriñ Taala Lo. Ginnaaw booba nag la ko Sëriñ Saalixu Mbakke, la Sëriñ Saaliwu sàkku ci moom mu ñëw ci daaraam. Foofee kon ci daara Sëriñ Saaliwu Mbakke la àggale njàngum xam-xamam la ci ëpp, ci sëriñ bu ñuy wax Sëriñ Habibu Jóob al imam ak sëriñ bu mag bu ñuy wax Sëriñ Abu Mbakke, Yàlla na ko Yàlla yërëm, tam nekkoon ñaari tali, imaamu ñaari tali Pikin, ñaari tali, waaw. Ak ci Sëriñ Saaliwu Si, ku xam Sëriñ Saaliwu xam nga ko, ak ci ku ñuy wax Sëriñ Mandooy Saar, moom it doonoon ab jàngalekat bu ñëpp xam ca xel ko. Ginnaaw ba it mu jóge fa dellusiwaat fii ci Touba, jaar na it ci loxol ku ñuy wax Sëriñ Fàllu Mbakke moom Sëriñ Shuaybu, jaar it ci Sëriñ Abdul Ahad Mbakke, Sëriñ Jiili Mbakke moom Sëriñ Abdul Ahad, jaar na it moom Sëriñ Fàllu mi ci sëriñ bu ñuy wax Sëriñ Saam Ndooka ak Sëriñ Saaliwu Silla al imam. Ginnaaw ba ci la ko Sëriñ Saaliwu sampu ne ko ñëwal, ñëwaatal wala dellusiwaatal ci daara ji. Ci la amee ndigalul dellu njurul, sëriñ ba samp ko foofa, mu doon ab jàngalekat te faru lool ca la ko sëriñ ba sampe woon foofa lu toll ci diirub 2 at. Sëriñ bi sàkku ci moom mu jógee njurul daal di dellu Xelkom. Foofee nag am na fa 13 at yoo xam ne diggante di saytu njàngum gone yi ak di wéral njàngin wi ak di jàngale xam-xam, taxawaay boobu la fa taxawoon. Ci diggante boobu it sëriñ bi jox ko ndigal mu del si Touba ngir gën a mottali elluwaam ci sëriñ bu ñu xam fii di Sëriñ Moustapha Mbaye, mu àggale foofu elluwaam. Ginnaaw ba sëriñ bi ne ko ñëwaatal. Kon moom barab yi mi dem ak a ñëw yépp ndigalul Sëriñ Saalix la ci am, ne ko dellusiwaatal xel ko, mu delluwaat ci ndigal ci daara ju ñuy wax Xusnul Maab. Foofee nag la ko sëriñ bi sampe, mu doon jëwriñ ju mag foofa, di fa jàngale xam-xam ak di fa jàngale alxuraan ak di yar. Ba 2005 nag Sëriñ Saaliw ne ko nag am nga ndigalul samp sa daaray bopp, daat koy jox barab boo xam ne Sëriñ Saaliw ci boppam moo jënd barab ba jox ko ko, ne ko na doon daari alxuraan. Ba fii ñuy wax ak yéen, barab boobee loolee la fa nekke di jàng, di jàngale, di yare ci lislaam.
Kon métier moom yi mooy métier. Kon defe naa ne ku ñu xam la kon tey di mbokkum dëkk bi, di ñëpp, di mbokkum ñëpp. Mu am yéene it waxtaaneek noonu tomb bu am solo boo xam ne bu mat a yittewoo la, muy maathirul mar'atil muridiya, maanaam jeexiiti jigéeni murid yu baax yu njëkk yooyee. Ana naka la ñuy defaat ba jeexit jooj yi bañ a naaw, bañ a réer, ñu indiwaat ko, dekkalaat ko, dundaat ko, ngir la baax la leen baaxaloon ñoom mën a baaxal ñi tey. Ndax amul wenn xeet woo xam ne man ngaa baax tey lu dul ne la la jiit, ña la jiitu woon la leen baaxaloon, du ca loola nga sukkandiku ba mën a baax tey. Kon tomb boobu lay waxtaanee ak ñun, danañu indil ay tomb yu bari ci buntu boobu. Ñu ñaan sunu Borom tabaaraka wa taala mu defal ko tawfeex ba li ñuy sentu ci tomb bi lu ko raw sax mu indil nu ko, te rafet nañ ci njort lool, ndax koo xam ne génnoo loxoy Serigne Saliou, yaakaar naa lu am njariñ ak luy jariñ du la mën a génn. Kon ñi ngi ñaan Borom bi tabaaraka wa taala defal ko tawfeex, nu ànd xeraw lu déglu bu baax ngir fas yéene jariñ.
Alhamdulillahi alladi xalaqa fa sawwa wa qaddara fa hada wa axraja al mar'a. Boole gi ngir barab bii dañ koo bokk ak ñépp ngir lim doonoon sampub Sëriñ Tuuba, te xam-xam rekk ak jaamu Yàlla ak njub di fi balle, murid yépp bokk ko wala jullit yépp bokk ko. Waaye ma man ne ñun dañ cee am suñ cërub bopp, ndax Sëriñ Maxtaar Binta moomu mbokk mi doon tudd léegi, bi ko sun boroom taw feexalee ba mu gàddaayee Njaambur kër baayam, dikk ci Sëriñ Tuuba, ci barab bi la fekk sëriñ bi, fi la jaayanteeg moom, fi la ko jébbale boppam, jébbal ko ay bokkam. Kon mel na na barab bi kum man di doon sa njiglaay it, ñun moom sunu njiglaay la. Kon ñu ngi ciy sant bu baax tey siyaare kilifa yi nga xam ne ñooy saytu barab bi, di ko tàmbale ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke ak mboolem njabootu Serigne Souhaïbou. Di ndokkeeli bu baax waa daairatu Qurratul Ayni ci tawféex ji leen sunu boroom defal, ñi taxawee mbir mii nga xam ne ku ci boole sa bopp bokk ci, waaye ku ci boole bopp dana ko wóor ne nekkoo ci lu ko gën. Inna li rabbikum fi ayyaami dahrikum nafaxaat ala fataarradu laha. Lu mel noonu des na ko séentu bu baax ci fan yi nu nekk, muy fani màggal. Maa ngi dog ngant bu baax it ci kóolute gi ngeen am ci man, te li ma xam ci sa bopp, sama bopp, mu xaw a safaanoog li ngeen jort ci man. Waaye nag sunu borom mi nga xam ne ku mu dimbali nga jàll, ñu ngi koy ñaan mu dimbali nu. Mu mel ne tomb bi ñuy waxtaane, ni ko Cheikh Abdou Lahad mi waxe, muy maasirul mar'atil muridiyya. Mën nañ koo jàppee muy jaloore wala jagle wala ngëneeli jigéen ñi nga xam ne ba yoon wi sosoo ba nëgë ni dañ koy am ci taxawal la taxoon Yàlla bind leen, ci taxawal la tax Yonent sallallahu alayhi wa sallam di woote, waaye ci jëmmal woote Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne naka jekk kenn musti jiitu jigéen. Ngir leeral tomb boobu nag, dana baax ñu xam taxawaayu jigéen awalan naka la. Sunu Boroom dafa wax ci Alquran ne: yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum inna Allaha alimun xabir. Aay jooju dañ ciy dégg ne góor gi ak jigéen ji ñépp ñoo yam ci sunu Boroom, da leen fi indi ngir xikma Te xikma boobu mooy liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Te xikma ku ne xam na ne mooy wadu shay'i fi mawaadihi. Boo dee wokk, da ngay wokk fay xasan, boo dee diwit, da ngay diw fay metti. Kon jigéen su xamee li taxoon Yàlla bind ko, xam ban dawru, ban rôle la war a taxawee ci àdduna, njëkk lislaam, njëkk yoonu murit, kon loolu dana tax jigéen ji mën a xam boppam, war a mën a seet ay royukaay yi nga xam ne dana ko mën a roy. Te jigéen ci boppam, sunu Borom daf koo bindee bindin wu yéeme, ndax Yàlla da koo def muy ab nooflaay. Bu jigéen ci xamee boppam, da koy def muy ab nooflaay ñeel keneen njëkk mu koy ñeel moom ci boppam. Xam nga ne nit ci ay atwaaram la tàmbalee ci ba mu ganeegul àddina ba ni muy jee boroomam, waxtu wu nekk muy soxla taxawaayu jigéen. Janin bi mooy ki nga xam ne dafa feeñagul jamono, ku ne xam ne jigéen ji mooy léppam, mooy lekkam, mooy naanam, mooy kaaraangeem, mooy ab nofalaam, mooy lu ne. Waaye bu demee ba ganee jamono it, ku ne xam ne jigéen a yor ab dundam, moo yor ab toppatoom, moo yor ab léppam. Ginnaaw bi mu weesoo foofu nga xam ne mooy jamonoy nàmpamit, bi muy doon gone ba ba muy doon waxambaane, faw loxob jigéen du ca jóge ci benn anam. Waaye bu demee ba nga xam ne nag aajo woona xikma bi sunu Boroom def ci ñoom ñaar ngir mu war a tasaaroo, xam nga ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne addunya kulluha mataa wa xayru mataiha almaratu saaliha. Bu boobaa dana aajo woo lool dajeeg soxna soo xam ne su xam boppam la, xam la Yàlla jublu woon ci wàcce ko ci àdduna.
Ba ci nit ki sax bu génnee àdduna, jigéen day des ak moom ab liggéey, lu mel ne ku muuraay, lu mel ne ténj, lu mel ne iddawu. Dafa niru lool lu am illa, donte am na illa, waaye ku ko xool da nga xam ne liggéeyal keneen mi ngi ci. Kon jigéen ji li tàmbalee ci mbéemur mi ba ci bàmmeel bi, ku fi nekk rek yaa ngi jariñoo liggéeyu jigéen.
Ku mel noonu nag war naa xam ne am na lu ko war, ndax lii ko Yàlla may. Wala hunna mislu lasi alayhinna bil maaruf.
Bu fekkee ne jigéen ji noonu la mel, te jigéen xam boppam, xam li tax Yàlla andi ko fi, xamit lim man lu baree bare loo xam ne góor mënu ko, danañ xam ne jigéen jooju fu mu toll war nay soxla ay royukaay, war nay soxla ay jikko, wërta doon rek ñi naan man jigéen dong laa. Ndax jigéen dong mooy ki nga xam ne xamut boppam, mooy ki nga xam ne xamut ay waajibaatam, mooy ki nga xam ne xamut ay xaqam. Buñ xoolee ci njëlbeenug lislaam, Sayyidatuna Xadija, buñ newut moo njëkk a doon ab jullit it, nee nañ jigéen ñi moom moo ci njëkk a doon ab jullit. Waaye ku ne xam na ne nam daa taxawoo wooteeb islaam bi, nam daa taxawoo nabiyul islaam, nam ko daa dalal xelam, ku ne xam dana xam ne loolu jigéen moo ko moom, waaye jigéen ju xam boppam moo ko moom, waaye jigéen joo xam ne du taxaw naan man jigéen rekk laa moo man loolu. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tiit naan dassiruuni zammiluuni, Xadija moo daa dalal xelam naan ko bul tiit, bul ragal, li ngay def ci bokk gi, li ngay dimbalee ñi aajowoo, li ngay nangam ak nangam, na nga xam ne gàcce moom boo ko séenee taxoo koo jóg. Kon jigéen ja xam boppam naka jekk daana jël ay warugaram, daana jël ay responsabilité am, daana xam ne li Yàlla def ci moom su ko neexee mu ne def ko ci góor, ndax Waxtu wu ne rek góor di ko soxlawoo, jigéen di ko soxlawoo, gone di ko soxlawoo, mag di ko soxlawoo, amul kenn koo xam ne da nga doylu walif ko ci sa jenn jamono. Kon jigéen noonu la mel ci insaaniyatu, waaye noonu la meloon ci ak islaam, waaye kon noonu rek la ma sa melit ci al muridiya. Su ko defee yoonu murid ci boppam day loo xam ne day jëmbal lislaam rek. Xam naa tur mooy wuute, waaye murid mooy islaam, islaam mooy murid rek. Ndax sëñ Moussa Ka tënk na ko: murid day roy saxaaba yi ngën ji yonnen, di fonk ndigal, di gëm sëriñam ne dof ya. Abu Bakrin, Uwaysun, Ibra Faalun, murid yaa ngoogu, roy leen mbër yu mag ya. Ndek kon murid naka jekk mooy jullit boo xam ne ak njullitam mat na, jullit boo xam ne fa mu teg Yàlla boroomam, xam fa mu teg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xam li ko war tey ak la koy xaar ëllëg. Maasul mar al muridiya, buñ ko bëggoon a xaaj, mën nañ ne yoonu murid, su fekkee ne Sëriñ Tuubaa mooy yoon wi, dañ naan yoon wi dafa am maam, am ndey, ami soxna, ami doom, am ay taalibe. Day mel ne jigéen ñi nga xam ne ñooy doon royukaay ci yoon bi, boo leen séddalee noonu, day mel ne noonu rek la mën a doon. Te ku ne xam ne ne Sëriñ Tuubaa mooy almuridiya. Kon almuridiya dafay am maam. Maamam jiñ ci njëkk a fàttaliku, di ci gën a yéemu, di gën a nangu ne moom xamoon na la tax sunu boroom bind ko te def ko li mu ko def, mooy soxna maam Asta Waalo Mbàkke. Du ñàkk moos ñu bari ci ñun ñu xam la ko Yàlla binde woon ci dogu, waaye na ko Yàlla binde woon ci bëgg Yàlla, waaye ni ko sunu boroom xiire woon ci bëgg lu baax ak fàggu ko, rawatina ci yoonu xam-xam ak ci yoonu yar ak ci yoonu liggéey. Maam Asta Waalo, li muy yàgg-yàgg, nit ñi, ñi ci ëpp boog xam nañ ne na mu daa doxe du woon rek doxiinu jigéen ju naan man jigéen rek laa. Yàlla tawfeexal woon na ko muy ku gudd fan, ndax ay atam bu romb 100 jege na ko, waaye sunu boroom mayoon na ko ak xereñ ak bëgg lu baax ci wàllu alquran, wàllu xam-xam, nga xam ne daara jam yoroon ba fi mu toll nii, daara yii ngay romb amu ci jenn ju ko ca mat azaka. Mu daa jàngale alquran njàngilin woo xam ne wax nañ ne boo ko masaa fekk ci biir géew ba, donga yi wër ko, kenn du jàpp ne kii jigéen la, waaye da ngay jàpp ne góor gu màggat la gu raglu, ndax col ma, muuraay ga, pëstéef ba, yëngatu ba ak soññe ba ak dal ga. Noonu mu daa def noonu ci alquran ba mokkalal ñu bare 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 bari. Noonu la daa def ci majlisu xam-xamam, ndax amul benn xeetu xam-xam ci al ulum alshar'iyya boo xam ne soxna maam Asta Waalo daaw ko jàngale. Muxtasaru Cheikh Xalil bi mën nañ ne mooy lim gënoon a yeb ci niñ ko nettale. Te booba sëriñ bi feeñagut, ndax moom mooy maami sëriñ bi, mooy waajuru soxna Jaara. Pas-pas boobu ko sunu borom defal, da ko roy rek ci pas-pasu maami aqiidaam yooyu di sayyidatuna Xadija moom mun waxoon, ak ku mel ne sayyidatuna Aïcha mi nga xam ne waxoon nañ ne Buñ jëloon xam-xamam peese ko xam-xam yi góor ñëpp, xam-xamam mooy wat góor ñi. Moo taxoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne seen xaaju diine xale bu xees bii mën na leen koy jàngal. Kon maam Asta Waalo ñooñee rek la daa roy, yëkkati yitteem jëm ca ñoom. Moo tax mu mën a taxawal loolu mu taxawal ci jàngale ak yar, njàngale moo xam ne ba fi ne gisagoo jigéen joo xam ne yor na ci pas-pas boobu wala kàttan googu wala may googu. Kon su maam Asta Waalo mën nañ ne mooy maami yoonu murit, donte sax bi mu fi bàyyi ko yoon wi taxawagut ba jëm, waaye mën nañ ne moo jur yoon wi ndax moo jur ki jur yoon wi. Kon kooku mooy ki njëkk ci jigéeni murit yi nga xam ne lislaam wala ak tarbiya wala xam-xam wala njub wala jikko ju rafet, bu dee lim ay gaayam du jiiteel kenn teg ko ca. Kon kooku mooy maami yoon wi. Koo xam ne nag yoon wa nga nekk am nga ci maam ju mel noonu ca jamono ju yàggee noonu, jamono ju naqaree noonu, mu amee ci noonu pas-pas boobu ba jàllale ci lu toll ne loolu mu jàllale, toqi ci ku mel ne kii mu ci toqi te muy Soxna Jaara, mooy wane ne yoon wi am na ay royukaay yoo xam ne buñ nee ba ci kanam dañu àgg ci jigéen ñi nan la war a roye ñii fi nekk, te fekk am na lu mu weesu loo xam ne bu ca xooloon ay jéegoom dana gaaw, dana rafet. Mën nañ ne Soxna Jaara, Soxna Asta Waalo, bu Soxna Jaara sóobu moom moo ko sóob. Melokaan woo gis ci soxna si wala wooy dégg ci moom, na nga xam ne rek soxna si xasanatun min xasanaati Maam Asta Waalo, ndax moo ko jur, moo ko yar, moo ko jàngal, moo def ci moom li def ci moom, moo taal positifam ba mu jógee lim fi yàggati yàggati, gis nañ nataay ji fi feeñal. Kon bu fekkee ne Maam Asta Waalo mooy maami yoon wi, royukaay baa ngi noonu, waaye kon Soxna Jaara it day mel ne mooy ndeyi yoon wi. Soxna Jaara ci xar baaxi sunu borom yi rek lañ ko mën a boole. Teelal def sa xel ne 33 at rek la dund, wax nañ ko. 33 at yooyu ak ñett lim ci defar, lim ci taxawe, lim ci jàllale, wërta xaj ci dund 100 at ak dara. Te moom it li wax ci soxna si rek, su fekkee sëriñ bi sóobu na, day mel ne soxna si bokk na ci ñi ko sóobu. Xam nga jigéen dafa doomam da koo jege. Wax nañ ne sax jigéen bu sóobee di soq wala muy wol, balaa aat ndiku, balaa taxaw, faaw dina dëbbu dëbbiinu ndey ja, ndax da ko jege lool. Soxna Jaara xam-xamu Maam Asta Waalo moom la doon ci moom, yarut Maam Asta Waalo la doon ci moom, waaye bëgg lu baax Maam Asta Waalo la doon ci Maam Asta Waalo. Ba tax na dadaa yar ay doomam ci muru atu, ni ko Sëñ Basiiru waxe, dadaa yar ay doomam ci xam-xam, waaye dadaa yar ay doomam ci liggéey, waaye dadaa waar ay doomam di leen nettali doxinu gaa yu baax yi. Ku ne xam ne ne Sëriñ Basiiru wax na ne soxna sa dadaa waxtaan ak sëriñ bi ak ñam fa bokkal nekk, di naan leen min da'bi saalihiina qiyaamul layli. Bokkoon na ci aaday gaa yu baax yi, ñoom de dañ daa taxaw guddi. Jamono yooyu sëriñ bi dalagut jàng, mel na ne sax ràññewut taxaw guddi mooy lan. Jàpp xamut sax ne taxaw guddi mooy jug di jullee ko naafile, moom dafa defe doon rek mooy taxaw. Waaye ni ko sunu borom bindee fitratu boobu nga xam ne dara sukku ci, waaye ni ko sunu maam Jaara suuxate suuxataay boobu nga xam ne dara laxu ci, tax na bi mu nee bokk na ci aaday gaa yu baax yi dañ daa taxaw guddi, moom bu guddi jotee day jóg dem ca ëtt ba wala ca àll ba taxaw Ba bët set wala mu taxaw ba sonn mu door a ñëw. Te fekk loolu lépp lim ci jublu mooy bëgg a bokk ci gaa yu baax yi. Kon waajuram wu tedd woowu, sell woowu, moo ko nàmpatal ci bëgg lu baax, moo yëkkati itteem ba nga xam ne fu lépp lu waaju baax am rek, buñ ko nee nangam ak ko may, faaw dana jëm loola. Ba tax na gis nga natiija boobu mu am. Kon ku ne xam ne sëriñ bi, ginnaaw bi ko sunu boroom taalee ca nam taale ca lam def ca xolam, soxna Jaara moomu mooy ki ko sóob, mooy ki ko xamb, mooy ki ko teg ci yoon mu sell woowu nekk. Ba kenn mënta wax mbaaxu sëriñ bi te soxna si jëlu ci wàllam, ndax koo xam ne ba nga xamagul araf lañ la tàmbalee wax ñu baax ña lañ daa def, nga tàmbali koo jéem te xamagoo ko, loola la bàyyiwut ba ni mu fi jóge. Soxna si noonu la meloon ci yar, waaye noonu la meloon ci yaru, noonu la meloon ci jàng alquran, waaye noonu la meloon ci jàng xam-xam, waaye noonu la meloon ci jàngale ñaar yooyu yépp. Moo tax njabootam yépp, dama jëlal mbirum Yàlla mii Yàlla jagleel jëmm ju sell ji, waaye soxna Jaara njabootam yépp raw, njabootam yépp ñoo raw ñépp ñu bokkut ak ñi lii sëriñ bi sooboo. Sëriñ bi nii mel nag day coobare Yàlla, moo xam ne moom ku ko fu mu mënoon di feeñit xëy na mu feeñce, waaye boo xoolee ñam bokkal, rawatina ñam bokkal wenn waajur, da nga xam ne soxna si leen meññ def na ci ñoom la mu war a def ci ñoom. Kon ku mel ne soxna Jaara moomu mooy ndey yoonu murit, kon moo gën a bari ay maasir, moo gën a bari ay jagle, moo gën a bari ay ngëneel, ay jikko yu rafet, ay taxawaay yoo xam ne yu dëgëral lislaam la, waaye yu taxawal yoon wi la, waaye yuy jëmale insaaniyatu ca kanam la. Kon kooku benn namuusaj la wala benn exemple la boo xam ne dama jëlale murit, waaye képp koo xam ne dangaa bëgg lu baax, faw nga mën koo jàppe royukaay. Bu fekkee ne soxna si mooy ndey yoon wi, fekk maam Asta Waalo mooy maami yoon wi, yoon wi dafa am ay doom, donte doom yépp la, doomi Sëñ Tuubaa yu góor yi yu jigéen yépp, waaye nag buñ mënta tudd ñëpp it, man cee seet ñenn ñoo xam ne bu ñu leen tuddee ñu mën a yóbbaale ña ca des. Defe naa sëriñ bi kim njëkk a am ci njaboot, xawma ci ku mag soxna Faati Ja. Soxna Faati Ja doonoon jëmm joo xam ne day mel na lu Yàlla sàkk rek la. Ni nga xamee ne Sëñ Tuubaa dafa wutoon daara joo xam ne daaray alquran la, am ñu ko teg seen loxo. Wutoon daara joo xam ne daaray xam-xam la, am ñu ko teg seen loxo. Wutoon daara joo xam ne daaray liggéey la, am ñu ko teg seen loxo. Waaye dafa amoon daara joo xam ne daaray jàngale ak taalibe la, moom ci loxoy soxna Faat Ja moom la ko tegoon. Soxna Maymunatul al Kubra moo sëriñ bee ko boole na moom ne ko demal mu jàngale ak taalibe, ginnaaw bi mu jàngee xam-xam ak alxuraan xam-xam ba noppi. Soxna Moominatu moom Sëriñ Tuuba ko booleeg soxna Fat Ja ne ko demal mu jàngal la ak taalibe. Ku ne xam na ne ak taalibe xaddul iradati bi qawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada. Bu fekkee ne ak taalibe mooy bàyyi aada, bàyyi lépp jàpp ci Yàlla, takunu muridan summa fiika iradatun fa in lam turid shay'an fa anta muridu. Su fekkee ne loolu mooy mu ne mooy ñàkk bëgg dara, kon sëriñ bi xooloon na soxna Fat Ja ba xam ne kii moom bëggul lu dul Yàlla boroomam, moo tax it mu nangul ko loola, waaye bëgg sax képp ku mu am yaakaar ci moom mu yebal ko ca moom mu wàll ko jàngoroom ji sell jooju. Soxna Faati doonoon koo xam ne ni mu mage njabootu Sëriñ Tuubaa gi, noonu la leen yilife woon, noonu la leen yiire woon, waaye noonu la leen defe woon ay jëmmi Sëriñ Tuubaa. Seen xam-xam ya, seen yar ba, seen nangoo liggéey ga, seen jàpp seen njàmbur ga, waaye seen warma ja, Ba fi mu ne jamono nga koy door a soxla, jamono nga koy door a war a mën a jariñoo. Kon day mel ne soxna moom muslimatu, soxna Maymunatul Kubra moom nga xam ne mooy dongab soxna Faatija bu njëkk, ginnaaw bi mu boole ko soxna Moominatu, ñu dégg ci ne ndeke kon soxna Faatija moom ni sëñ Ndaam yore woon daaray alquran, maam Cerno yore woon ko daaray xam-xam ak sëñ Mbàkke Buso, noonu la ko sëriñ bi joxe woon daaray ak taalibe. Soxna Maymunatu moomu nga xam ne sëriñ bi sunu borom da ko cee woon lu yéeme, ndax bu fekkoon ne dañ naan rek doomu Sëriñ Tuuba lañ, ñun xam-xam lan war a aajowoo ak ibaadaat yi, suñu yoon war nekk ci jigéen, ndax bokkuñu ñoom, kon it kenn du leen ci yedd ndax seen yëf la. Waaye su sëriñ bi da koo booleeg sëñ Ndaam Abdourahmaan mu jàng fa alquran ba mokkal, bind fi kaamil bu yéeme, ñu yët ko sëriñ bi, sëriñ bi jox ko dugub ne ko demal defal ma ko cere. Mu def ko cere ba mu ñëw. Bi mu ñëwee sëriñ bi am gaani naar yu mu fonk, bernde leen ca cere ja bañ noppi, mu jox leen kaamil ba ñu yéem ko, mu ne leen xam leen ne kooku togg cere ji moo bind kaamil boobu, wala kooku bind kaamil boobu moo togg cere ji ngeen reer. Kon ndeke ñoom duñ bàyyi xel rek ne nangam laa, nangam waruma. Ñoom duñ ne jigéen képp laa, waaye duñ ne sax doomi Sëriñ Tuubaa laa, waaye duñ ne sax nangam rek moom. Dañuy jàpp ne lépp lu war nit war na leen, defin wi rek ci am solo. Moom fu ñu defee daal sa xol sedd, fu ñu waxee sa xol sedd, fuñ yëngutoo it aw jàngale lay doon. Soxna Faty Dia moom pëstéefam ak dogoom moo waraloon bi ñu tabax jumaa ji mu tuxoo Njaaréem ñëw Daaru Salaam defar fi kër di togg di indil waa jumaa ji. Noonu la bokkam yépp mel, noonu la njaboot Sëriñ Tuubaa yépp mel. Xanaa lu ne yomb ba mu des dugg ci këru doomi Sëriñ Tuubaa te jëriñoo woo fa ci lu ñuy jëfandikoo, wala jëriñoo woo fa ci kàddu gu lay amal njëriñ, wala jëriñoo woo fa ci ab yar wala jikko joo xam ne danga ko faa jànge. Loolu di mbir moo xam ne ñam feeñ ci seen loxo, xeet wuñ bokk wu ne war nañ koo jàppee gànjar, war nañ koo jàppee royukaay, war nañu jàppe ne loolu moom lépp luñ doon seeti di ko war a roy ci nit mi ngi ci ñoom. Ku ci mel ne soxna Ami Cheikh, man waxtu wu ne dama koy nettali mbir mu yéem moo xam ne Sëriñ Tuubaa ci njàngaleem ak defaru njabootam. Soxna Ami Cheikh am na ñu àndal ci njabootu sëriñ bi, wax sëriñ bi ne ko dañoo bëggoon a seeti Sëriñ Basiiru. Sëriñ bi ne leen dem leen te bu ngeen demee na ngeen ma ko nuyul. Bañ demee yandu sëñ Basiiru ba ngoon, Sëriñ Basiiru ne leen ana fu ngeen yéene ngi jàng? Ñu ne ko waaw. Mu ne fu ngeen toll ci njàng mi? Ñu wax ko ko. Mu ne leen bu ngeen demee nee leen seen baay na ngeen jànge togg ak tontu. Bi ñëwee nuyu sëriñ bi, sëriñ bi ne leen ana Basiiru? Ñu ne ko ma nga fi. Ana lu leen a mooy nee na ñu de bu ngeen demee ngeen ne seen baay na ngeen jànge togg ak tontu. Sëriñ bi bég ci ba feeñal mbégte mi ci xarkanam bi. Léeg-léeg rek mu ne ana lu leen Basiiru wax ngeen ne? Ñu ne moom de nee na nañ ne la nan jàngi togg ak tontu. Ndeke doon li nga doon téewut ngay bàyyi xel fa nga jëm, téewut ngay bàyyi xel la la war ëllëg, te kenn du la ci mën a wuutu. La soxna moomu maa ngi sama mbokk suñu Abibu Saax mi muy nettali ne soxna muy mas naa ñëw kër Sëñ Malick Sakho ci caaxo googu, ne ko dama seeti woon soxna Ami Seex ndax dafa wéradi, waaye moom de nee na ma, nee na moom de ragalut faatu ndax xam na ne bu faatoo sëriñ bi la fay fekk, waaye bu sañoon ne dana fi toogaat ndax sëriñam bii ñu koy door a jox de bu sañoon toog fi ba liggéeyal ko. Xam nga pas-pas boobu ak liggéey boobu ak Kóolute gëm wóolu ëllëg te teewut mu xam ne lay jigéen moom jigéen la, képp kuñ la booleel dangaa war a fexe ba am ngërëmam, ndax du la wàññi waaye da la yokk rek. Loolu lépp day tegtale ne doomi Serigne Touba yi doy nañu ay royukaay ci yoonu Serigne Touba bi. Waaye nag am na ci ay taalibeem ñoo xam ne it kenn du ñoom, ku ci mel ne soxna Penda Buya Jóob, gis nañ wasiyatu bu am solo bi mu ko dénk, wax ci sax ne da koy dénk ab taalibeem, nga xam ne ak taalibeem moom kenn du ko nattable, ndax Serigne Touba ci boppam moo ko ko seereel. Moom it noonu la meloon ci pas-pas, noonu la meloon ci xam-xam ak yar, noonu la meloon ci diine, noonu la meloon ci mboolem melokaan yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi ko ko doon dénk ci wasiya bi. Te buñ ko xoolee, buñ ci àggee, danañ xam ne Sëriñ Tuubaa moom ñi ko xam xamoon nañ ne daawul digal nit lu mën a tee bàyyi, daawul tere nit it lu mën a tee def. Ba ci njabootu boppam yu sell yi, ku ci mel ne soxna Faati Jaxate, yaay Sëriñ Saaliwu, soxna Mati Jaxate nee na ma moo ko jàngal Masaalikul Jinaan. Soxna Aminta Lo bi mu wàcceeb liggéey bañ koy denc, sëriñ bi wax na ne jëmm ji tëdd de benn bind, benn darsu moo ko tey jeexal risaala. Te booba soxna si du mag, xam nga ku ne xam na ne Cheikh Moustapha rek ak Cheikh Mamadou Lamine la fi am, daal di wàcc liggéey. Te it mën naa am jàngul woon ba mu ñëw, waaye teewut sëriñ bi ne moo ko benn bind moo ko dese woon ci risaala. Kon njabootu bopp gi it ay royukaay lañ ci def lañ war a def, waaye ay royukaay lañ ci xam-xam ak ci yar. Kon képp kilifa ci yoonu murit goo dem, ma la ko tàmbale ca Maam Asta Waalo ba ci ñu mujj ñi, loo bëgg a roy ci diine te du la tee jigéene, loo bëgg a roy ci liggéey te du la tee jigéene, loo bëgg a roy ci jikko ak ci xam-xam ak ci lépp lu nu demee, mën nga koo roy ci ñoom te du la tee jigéene. Seen melokaan yooyee, seen njàmbaar googee, seen xarbaax googee, teewut moom ñu xamoon ne li Yàlla def nangu nañ ko, jigéen la leen Yàlla tànnal. Te li ñu waxoon ci njëlbeen, jigéen li sunu borom def ci moom bu ko neexee mu ne def ko ci keneen. Kon royukaay yaa ngi noonu di maami yoon wi, di ndey yoon wi, di soxna yoon wi, di doomi yoon wi, waaye di taalibe yoon wi. Buñ xoolee dénkaan bi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk soxna Penda Buya, danañ xam ne bu sëriñ bi sañoon subaat bi garaawut, bu sëriñ bi sañoon taalibeem yépp danañ mel ne kooku nga xam ne seeral na ko ne ab taalibeem la. Ndax lim fi tàmbalee mooy yuusi muridatahu, door na zawjata ammihi Penda Jóob. Kon ab taalibeem lay dénk, moom lay digal lim bëgg jigéen ju ne ju bokk ci moom mel ko. Lam ko njëkk a digal mooy muñ. Xam nañ ne aw sas, rawatina sasu jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla nga xam ne xam-xam sax dañ naan minal mahdi ila lahdi, rawatina te xam-xam benn pàcc rek la ci jaamu Yàlla. Ku ko fasoo, ku ci bëgg a raw, faaw da nga ngànnaayoo muñ. Da nga ne déggoon na ko muñ, dénk ko ragal Yàlla, te ragal Yàlla mooy topp ay ndigalam tey bàyyi ay tereem ci lu nëbb ak ci li feeñ. Mu ne ko loolu boo ko defee sa boroom ak njëggal la la ciy faye, te njëggalug Yàlla ku ne xam na ne moo gën li gaa ñi di dajale lépp. Naka dafa wax ko ne ko nanga sax ci tuub tey farlu ci jaamu Yàlla ak ci li la war, te bul jëm mukk jëm ci lu jubut. Ne ko bul bëgg siiw na ngay giim, bul bëgg fes na ngay suturlu, bul yëkkati sa kàddu dee ko suufeel soo bëggee am cantuk sa borom. Ne ko féeg yaa ngi dund bul xool lu daganul mukk. Ne ko féeg yaa ngi dund na ngay wattandiku jëw, te jëw mooy tudd sa mbokk fu mu nekkut te tudde ko loo xam ne bëgg ko. Na ngay wattandiku rëy rëylu, na ngay wattandiku wax ju bari, deel saxal noppi, di saxal muñ, di wattandiku wax lu amut, di wattandiku njistal, di wattandiku naw sa bopp ak nettali say jëf ak bañ ko wër te bañ.
Da ngay saxal dëgg, da ngay sellal say jëf ngir Yàlla, da ngay laabiire jaami Yàlla yi, di laabiire sax yonant bi Yàlla bi, di laabiire sax téere bi Yàlla bi, di laabiire sax Yàlla ci boppam. Ni wala su waxoon addiinu an nasiha ne loolu boo ko defee da nga am loo xam ne yow rek yaa ko jagoo. Mu ne kon nag bul xalaat mukk ne mën ngaa topp Yàlla sa borom te toppoo sa borom kër bii ñu la booleel, te muy borom kër bu ragal Yàlla bu yitteem kawe. Topp borom kër, rawatina bu dee dafa ragal Yàlla, sëriñ bi wax na ne mooy jihaadu jigéen. Topp sa borom kër, rawatina bu dee borom kër bu ragal Yàlla te yitteem kawe, sëriñ bi nee na mooy jihaadu jigéen. Jihaad ku ne xam ne ne fardu kifaaya la, waaye dafa am yeneen farata yu ko suufu. Ka nekk ca toolu xare ba di jihaad, du tee julli di ko war, du tee woor di ko war, du tee tudd Yàlla di ko war, du tee la ko njëkkoo du war lépp di ko war. Bu defee loolu ba noppi nag, jihaad ci boppam dafa am daraja ju kawe joo xam ne moom la ci sàkku. Jigéen it loolu rek lañ sàkku ci moom, mooy gannaaw ba muy def ay farataam, def la ko Yàlla digal lépp, topp borom këram mooy jihaadam. Ne wax ne ko, nee na ko na nga xam ne saa yu borom kër gërëmee soxnaam, sunu borom gërëm ko, defal ko xéewal. Sunu borom kër bu tege ci yoon nag, mel na ne moom la ñuy wax. Wax nañ ne sëriñ bi mas naa ko dikk ci moom ne ko: man de sama soxna dafa faatu. Sëriñ bi ne ko: tibbal suuf ñu ñaanal ko. Mu tibb suuf jox ko sëriñ bi, tàmbalee ñaan. Mu ne ko: am moom sax de yaakaar naa xawutu jar ñaanal, ndax gërëm naa ko lool. Sëriñ bi ne tekk, ne ko: waaw yow, ana ko la gërëm? Mu ne tekk, mu ne ko: lool kat bu ñu koy wax, borom kër bu am ngërëmul Yàlla la ñaan, bu bëre gërëmee soxnaam Yàlla gërëm ko, waaye monsieur kat bu gërëmee madame du jariñ madame dara. Moo tax mu ne borom kër bu ragal Yàlla te jéem a jaar ci yoon lu mu néew néew, bu gërëmee soxnaam Yàlla dal koy gërëm, defal ko ay xéewal. Bu ko gërëmut nag, ak lu mu mën di def rek, day mel ne ngërëm moom ñeelagu ko li fekk muy sàkku ngërëm. Wax ko ne ko na nga xam ne lépp lu am te lépp loo def te Yàlla taxut, lu mën di doon amul njariñ. Lépp loo def te Yàlla taxut, lu mën di doon amul njariñ, ak neen la. Teg ci mujj gi ne ko na nga xam ne mbugalum Yàlla daal kenn mënu cee mucc te bàyyi woo ñeent yi: faw nga bàyyi fen, faw nga bàyyi rëy, faw nga bàyyi nay, faw nga bàyyi ñaaw njort. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa mucc ci mbugalum Yàlla, na nga xam ne ñeent yooyu moom sëriñ bi wax na ne kenn mënta mucc ci mbugalum Yàlla te bàyyiwu ko, muy fen ak rëy ak nay ak ñaaw njort. Loolu lépp da nga ciy dégg ne sëriñ bi nii la bëggoon murit bi mel ko. Kon jigéen ji nga xam ne jigéeni murit la tey wut ay royukaay, na xam ne la tàmbale ci maam Asta Waalo ba ci ñi ma mujj tudd ay royukaay lañ. Waaye na xam ne it dénkaane bii Sëriñ Tuubaa bindal boppam, te kim ko bindal mu ne ko mu ne sama taalibe laa ko bindal, yow mi nga xam ne jigéen nga te jàpp ne taalibe Sëriñ Tuubaa nga, na nga xam ne yow la Sëriñ Tuubaa bindal dénkaane boobu. Kon boo bëggee tënk loolu, da nga naan jigéen ci boppam daal sunu borom da koo bind muy liggéeyal keneen njëkk muy liggéeyal boppam. Da koo bind muy nooflaayab keneen, waaye bind ko ngir muy noppal boppam. Saa yu amee dara ci nooflaay lu mu néew néew rek na ko sant Yàlla, waaye loolu taxul woon, loolu tax ko woon a jóg. Jigéen it naka jekk ba lislaam amagul sax, jigéen daa am taxawaay ci insaaniyatu, waaye ba islaam taxawee ku ne xam ne ne Sayyidatuna Xadija ak Sayyidatuna Aïcha ak ñen jamonoonteel, ku ne xam ne seen taxawaay. Waaye bi yoonu murid taxawee it, gis nañ ni jigéen mel, kenn mënu leen ci waaru xam-xam, kenn mënu leen ci waaru yar, kenn mënu leen ci waaru liggéey, kenn mënu leen ci waaru jàngale, kenn mënu leen ci waaru topp seeni borom kër. Kon jigéen am na royukaay. La xewoon démb bu neexee waa tey mën naa xewaat, ndax nit moom royukaay moo ko gën a jege, moo ko gën a yomba roy. Balañ laa royloo koo xam ne bokku leen xeet, bokku leen dund, bokku leen bëgg-bëgg, ñu royloo la ki nga xam ne moo la jiitu ci yoon wi nga sóobu, te ma gi déggee ci yoon wi nga sóobu, te boo sañoon di moom, te lu mu am rek bëgg nga ca, lu mu am bëgg nga ko. Kon suñ royukaay jigéen ñaa ngi noonu.
Na jigéen ñépp xam ne ña fi jaaroon moom seen jaan wàcc na. Tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Yàlla it lam amoon mi ngi ko yor ba léegi. Sëñ Tuubaa lam manoon mi ngi koy man ba léegi. Lam daa digle ku ko def ku ne jot ca njariñ la, lam daa tere ku ko bàyyi lu ne mucc ci lor ja. Kon loolu tax mooy li nga xam ne waajaloon nañ ko ngir bëgg a xam, bëgg koo jox suñ moroomi jigéen ñi. Di rafet njort bu baax nag te yaakaar ne gannaaw royukaay yi ñi ngi fi ñu di leen xam, bi ñu fi bàyyikoo yàggut, seeni jeex yi tangi fi, danañ ci mën a roy, danañ ci mën a niitu, danañ ci mën a dimbaliku ba àggale liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi fa mu bëggoon nu àggale ko fa, ban mën a àgg fa Sëriñ Tuubaa bëggoon nu àgg fa. Ñu ngi ñaan sunu borom dimbali nu ci te dimbali ci umma islamiya bépp, dimbali ci murid yépp, ñu jikkoo jikkoy sang su baax soosu ba mën a am lan amoon, ndax bu ëllëgee fan nekk ñu mën faa bokk ñoom nekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Alxaaji Lo, waxtaan wi am na solo lool, te ku ko doon bàyyi xelit dana xam ne jotal nga bu baax a baax a baax. Def nga it sa kem kattan ngir jéem a indi ay modèle ak i royukaay ya nga xam ne naka jekk moom la ñu amoon démb, di wane ne ba tey jeexuñu, réeruñu. Képp koo xam ne am nga pas-pas akuk dogu rek, mar ngaa mën a jeqi ñooña seenu dund la leen baaxaloon, la leen defaroon, nga mën caa tabax say jikko ak say melokaan ngir dox te wéy. Wax ji mat na lool, ndax wax ji ci ñi nga xam ne ñoom mbokk yi nga xam ne ñoom ñooñu dabu woon, mi ngi doon wax ci ngëneel yi soxnay murid yi, naka jekk mbaax gi nga xam ne ñi ngi ko daan dondante di ko doxal ba fii mu agsi tey. Loola nga joxe ci misaal yu bare bare bare. Ci sa biir wax it wax nga wax ju am solo ne yoon wii di yoonu murid dafa am maam ju jigéen, te maam ja ñépp xam nañ ko, mooy soxna Asta Waalo, ak liggéeyam bu màgg ak ay injazaatam mooy ya nga xam ne réalisé na ko. Soxna Asta Waalo moom yéem na ma lool ci li nga ci tudd ne boo ko mosoon a fekk donga yi wër ko tiim ko, da ngay nattable naan kee góor la am jigéen. Loola niveau bu sori la ci soxna su am yëg-yëg bu toll noonu, na góor ñooy jonjoog njàngale ma ak yar ba kenn mënu la ci. Yal na Yàlla fayal na ko. Waaye it ak soxna Jaara mi nga xam ne moom buñ ko tuddee daanaka dana mën a labal wala dana mën a yóbbaale soxna yu bari ci yoonu murit, mook soxna Maam Anta Njaay Mbakke. Te bala ñoo ñëw ci soxna Jaara, mbokk yi, ndax soxna Maam Anta Njaay Mbakke mii waxoon na, wax nañ ne wax ju siiw sëñ Mor Anta Sali radiyallahu anhu, wax nañ ne moom soxna Anta Njaay Mbàkke moo ko pakkal ab ëttam, bi maanaam moo ko fakkal ab ëttam ba mu xatee it moo ko yaatal. Kon loolu ay jéego yu rëy rëy la yoo xam ne soxna Anta Njaay sabablu na ko, dox ko, jëf. Soxna Jaara nag moom mi nga xam ne tudd ko day labal wala day yóbbaale mbooleem soxnay murid yi ca ña melowoo melokaan woowee mu melowoon, ni ko Sëriñ Basiiru waxe ci Minanul Baaxil Xadim rek doy na ci te nga junj ko. Ba mu melal soxna Jaara dafa wax ne wa kaanat il walidatu Maryama jaaratullahi saalihatan afifa. Nee na soxna Jaara ku baax la woon, ku fegu la woon. Bari yooyu nag ëmb na lu bari. Ku baax la moom li nga ciy dégg mooy ku sori lu baaxut la. Ku fegu la it mooy diggam ak boroomam ak diggam ak lépp loo xam ne rek daf ko war a sori. Wax ne it ku amoon diine la, ku bari woon lu mu daan julli la, ku bari woon lu mu daan sarxe la, te it ku wommatul woon boroomam la. Wa kaanat mustaslimatan li rabbiha qaimatan bi waajibaati diiniha baynaha wa bayna rabbiha. Kon loolu mbokk yi xam ngeen ne fi la wax melokaani nit yam, waaye wax ay jikkoom ak mbaaxam it fa la dale. Nga junj ko léegi ne moom soxna Jaara moomu da daan yar ay doomam ci mbañum rus ak diine. Mbañum rus ak diine bu ñu ci taxawee ci soxna yii nga doon waxtaane tey nag, danañ laaj sunu bopp, waaw, soxna yii nga doon waxtaane sëñ Alxaaji ak soxna yi léegi yi ñoom anañu?
Ndax ñoom dañoo nekk ci aw xur, nun nu nekk ci weneen xur wala déet? Yaakaar naa ne farqun kabirun kama bayna al ardi wa sama, sore nañ lool. Ndax soxna yii nga ñuy tuddal seeni melokaan ak seeni jikko, ak kuy dox di xool soxna yii ni ñu mel, ñi ci ëpp ci ñoom kenn du matale. Moom faw da nga laaj sa bopp laaj boobu yi, maanaam ni ñu fëxe, ni ñu màmme di dem te kenn ku jël ak laab ngir wëlbati leen gisoo. Soxna yi jigéen ñi léegi ni ñu mel, nga taal télé yi gis seeni doxalin, seeni waxin, seeni melokaan, lépp doon loo xam ne lu juunoog li newoon ci sunu soxna yooyu nga xam ne mooy soxna yi royukaay yi, ñooy soxna yi modèle yi. Kon loolu jar na bu baax a baax ñu laaj loolu. Démb rek wala barki démb, yaakaar naa bu ma juumul, déet, astaghfirullah azim, tey ci fajar maa ngi seetaan benn télévision, ñu indi benn waay muy leeral hôtel yi, ñoom ni ñuy jële jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy def hôtesse ci biir hôtel bi. Ñoom dañ cey taamu ne nag jigéen yu sol lu gàtt ba noppi faaw nga am gën ngaa néew ci taxawaay 1 mètre 80 wala 1 mètre 75. Xoolal niñ exposé jigéen ci anam googu yi ngir da ko caaxaane di ci jénguloo nit ñi. Te loola nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ñooña du ñu nit, du ñu teguwuñ ca yoon wala waleen war a yóbbu aljanna. Nisaa'un kaasiyaatun aariyaatun maailaatun mumilaatun ru'uusuhunna ka asnimatil buxtil maai haila laa yadxulna aljanna wala yajidna riixaha. Kon Yàlla ñu Yàlla musal. Kon kenn ku ne rek na nga yëg ne am nga responsabilité ci képp koo xam ne mi ngi ci sagron di jigéen, dale ko ci sa doom ju jigéen, sa rakk ju jigéen, taxawaay ba nga ca man ngir jubbanti, ngir mu tegu ci yoon wa nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg jigéen ñi tegu ca, comme ni mu ko waxee léegi ci biir waxtaan wi. Ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom bàyyiwul dara ci njàngaleem. Ndax faux de route bii nga xam ne yoon wii mu teg jigéen ñi, yoon wi mu teg góor ñi ci la teg jigéen ñi. Ndax wasiyatu bii nga xam ne moom la def ci soxna Penda Diop, yaakaar naa ku ko déglu xam ne tegal na jigéen fi mu war a jaar, ni mu ko waxee lépp. Digal ko muy doon ku muñ, digal ko it mu war a doon moom jigéen koo xam ne kuy géemu lay doon, bañ a bëgg ak fés. Te jigéen ñu ci bari nag bokk na ci leen gàllankoor mooy fés. Da ngay gis xew bu xewee ni ñu fay tasaaroo. Waaw, boo xefee sax kenn woowu leen fa, waaye faaw ñu ñëw fa. Kon loolu war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Jigéen ñi bëgg nañ fés lool, te Sëriñ Tuubaa li mu digal jigéen mooy li ñu tuddee alxumul, mooy giimu, nëbbu, nëbbu. Waaw, nëbbu nag ca waxtu mu war a nëbboo, bu laajee aajo yi génn mu génn te ñëwaat delluwaat ci nëbboom. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, mbokk yi. Sëriñ Fallu, ñu ngi lay sant bu baax. Waa daairatu Quratil Ayni lil waqfil muridi fi masjid Cheikh Souhaïbou Mbacké ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax, sunu boroom yokk sa xam-xam, ndax waxtaan wi am na solo lool, jotal na te leeral na ba kawe sax njort. Ndax ñun royukaay bi la gën a jege, ni nga ko waxee, moo gën a yomb ca ba la gën a sori. Ba la gën a sori moom, saa yoo ko yóotoo faw am lu rot dal ci sa kaw bopp bi. Waaw, li gën a yomb nag nga xam da ngay geesu rek làmb ko wala nga xool ko gis ko, dafay gën a woyof ci yow, tey du la teg benn fitna, du la indil yenn ci ay jafe-jafe. Kon ñàkkuñu ay modèle, modèle yi gën sax lañ am nag. Waaye ñun suñu jigéen yi kenn du xam jigéenu naar la ñu nuru, kenn du xam jigéenu tubaab la ñu nuru. Surtout nag booy déglu jigéen ñi nga xam ne ay droit de l'homme la ñuy wax ak ay féministe, nga xam ne ñoom ñoo yokk ci xar mi kawar, ni buñ ko mën a waxee noonu, ñoom ñoo gën a ruux jigéen ñi. Waaw, jigéen ju leen di déglu moom, maanaam kilifa dana la jafe, kilifa dana la jafe lool. Kon yal na Yàlla musal nu ci seen xalaat yooyu. Waaw, lépp lu cay loro rek Yàlla na dellu ci ñoom. Waaw, kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax, di rafetlu xam-xam bi bu baax a baax. Mbokk yépp ñu ngi lay sant di la ñaanal, tey ñaan sunu Borom tabaaraka wa taala lépp lu ñu fi déggee mu defal nu ko sunu place yiw. Yàlla mën na ko, Yàlla def ko. Kon loolu nga waajuroon, ñu yem foofu insha Allahu taala ba dégluwaat mbokk yi ñu am ñu ci tabbi.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.